Fii ak 3 at. Merci à Ngone Saliou ci compte rendu fidèle bi, parce que ñun aussi ñu ngi ko doon suivre démb en direct. Te ni nga ci ñëwee laal nga bu baax poñ yi gën a am solo. Waaw, te mooy ginnaaw wax jeeg diisoo bi. La ci ëpp solo mooy opérationnalité li ñu waxtaanee fii ak 3 at. Fii ak 3 at.
Te am na solo.
Syndicalistes yi nee nañu duñu grève, donte am nañu ci seen xol neexul démb ci liggéey bi, parce que am na ñeneen ñu wax leneen, am na ñeneen ñu jëfee neneen, te dañ ci ñëw. Mooy ña yenn woon cercueil bi. Ña nga xamante ni ñu ngi doon def yeneen i mbir.
Waa RTS.
Voilà, te loolu incha Allah dinañ ci ñëw.
Osez rêver.
Mais Salma wala ñu nuyoon teg
Nuyoo leen ba pare.
Ñu nuyu suñu papa ji ba pare. Comme mu soog a ñëw.
Assane. Osez rêver.
Dafa dañ, est-ce que xam nga ne lim doon def laar, mais comme dafa dañ ko.
Expresso nee na Li ma doon wax nii ci compte rendu moo tax mu dégg ko yónni Pa Assane ne ko li ma wax moo tax mu andi leen lii.
Osez rêver.
Osez rêver.
Ñu ngi leen di jaajëfal.
Oui, ma dañoo nuyoo nag na ku nekk bind bosam ak emaay.
Dëgg la, te man ngeen bàyyi ma xel te xam ne bés bu ne sama bés lay ñëw, du dëgg, ngeen ciy bàyyi xel rek.
Ambassadeur Expresso.
Ah, macha Allah.
Félicitations.
Macha Allah.
Mat nga ko, mat nga ko.
Oui, ma Expresso ñoo leen jënd plateau bi.
Fanul.
Ak waa papa nuyoon.
Ah, sarab lii waay.
Sama jikko ma neexul.
Kii yàkkamti.
Ah déedéet, bàyyi leen xel kii procureur municipal ayca.
Mu ne.
Ah, càppacooli. Ah, Ndoye Maari madame Ndoye.
Nuyool Seck Marama mu
Pape Ousmane.
Naam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lay wax?
Ibrahima Khalilou Laye.
Ndooy. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Ndekki ji na.
Nu ngeen nuyoo ba baax, kontaan na ma ajjuma dàq ci bis yi.
Wallaay.
Baa xam ngeen ko. Baye Ousmane.
Waaw.
Yàlla na fi yokk ba jaaxal leen.
Allahumma amiin, amiin waay.
Ba succursale yi di wuy ma. Sans limite dañoo am siège Tanzanie.
Oh, fu neex.
Ñoom boo demee Nairobi nii, seen représentant bi nekk foofu ne leen amin.
Amiin.
Ah, yàlla na ko yàlla def.
Min yaa rabbi.
Yéen a ngi liggéey. Yéen a ëpp audience. Nit ñaa ngay tàcc, du ngeen ñaan mu yokk.
Amiin waay.
Yàlla na yokk te barke.
Allahumma amiin.
Ngeen ne fii Pass TV ne fee.
Waaw, mais Expresso xam nga dafa juum.
Lu tax?
Xamoo ni maak yow ñaar lañ. Salma ñaar la. Papa Ousmane ñaar ñu si ne ku nekk benn.
Ah, jaajo ak.
Ah.
Ousmane ñett la, ñett.
Waaw, Papa Ousmane ñett la.
Ñett la.
Ah, léegi yéen li si des lan?
Ah, ki des ku nekk one by one.
Tanzanie boobu nga wax nag am na one by bu ko fi waxee. One by one.
Xalaatal.
Maanaam.
Man ñaar laa, man ak monsieur Diop.
Ah, d'accord.
Moom ak monsieur Diagne.
Wax na dëgg la.
Papa Ousmane ak ñaaram.
Ñett kenn
Yow ak sa bos.
Momo.
Benn lay am.
Ak sama yaay. Waaw, merci.
Kii.
Benn lay am.
Maag moom moo yem rek, maag sama yaay.
Ah, kon donc ça doit être 7, 14, 15, 16, 18. Ok. Loolu méttiwul. Baye Ousmane.
Waaw.
Yàlla na yàlla neexal fii mu yokk.
Min yaa rabbi.
Amiin yaa
Te jig ñëpp.
Min yaa rabbi.
Barke Salaatu Faatiha ak alxuraan. Barke Juma Mubarak.
Min yaa rabbi.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Réew mi dana neex de.
Mi ngi neex sax.
Yàlla neex na may fekkee dana neex. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Laaj leen ma lu tax.
Lu tax daf duggaale ci
Balaa dara balaa dara. Sallallahu ala Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Nee leen yàlla moo la yàlla.
Yàlla moo la yàlla.
Bu ko tànn lu mu wax da xam may bàyyi gars yi kii ko rek jottal la ko.
Ma ne ah.
Ma ne li bu wax damay bàyyi gars yi jottal la ko.
Ma ne.
Bu Mami Samb mbaa mu ngi ci.
Ah.
Nañ ko
Mami ak bu.
Waaw, ñu ngi ci.
Ba ca Yankooba pare bu ma de.
Sall ah.
Ñoom deux lañu.
Ma ne ba ma ne nee leen yàlla moo la yàlla. Yàlla moo la yàlla.
Mbaye, waaw yàlla.
Yàlla moo la yàlla.
Yàlla moo la yàlla.
Anniversaire bi.
Xam nga lu tax? Baye Ousmane.
Waaw, lu tax?
Vague yi jeex na.
Yan vague?
Vague ab sàcc dootul am ci réew mi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Sant yàlla.
Yàlla moo la yàlla. Vague ab sàcc dootul am ci réew mi.
Yàlla moo di yàlla.
Vague ab sàcc dootul am ci réew mi. Yàlla moo la yàlla. Vague ab sàcc dootul am ci réew mi. Yàlla moo la yàlla. Vague ab sàcc dootul am ci réew mi. Yàlla ñu yàlla may fekk tal.
Allahumma amiin.
Coono bi Sénégalais yi di daj yépp, li waroon dem ci ñoom la ñu sàcc.
Waaw, ça c'est vrai.
Duma ko tàyyi.
Ci loolu.
Yàlla baax na dafa li.
May leen ma rek, baal leen ma rek. Moom siisu geeg mer geeg këccu geeg tëf tëf geeg yooyu yëpp c'est fini. Jàmm rek. Ak nappaate geeg guux guux geeg kii. Mu ngi nii anamu sax.
Ayca.
Papa Ndiaye yow tam.
Voilà.
Ngeen muñ de.
Voilà. Plusieurs marchés de construction des hôpitaux et palais de justice et prisons au Sénégal attribués de gré à gré, sans appel internationaux à la concurrence. 420 milliards. Un gigantesque lessiveuse bu mag, 420 milliards, soit 600 millions d'euros. Mise en place, organisée et entretenue depuis la présidence sous l'ère Macky Sall via les ministères de tutelle, santé, justice, au profit de PME françaises. Ellipse Project, sorti de nulle part.
Ellipse Gate.
165 milliards de gré à gré pour la construction d'hôpitaux clés en main entre 2017 et 2022 et 250 milliards pour la construction des infrastructures du ministère de la Justice. Point, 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 point. Ñetti point de suspension. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ne leen Yàlla moo la Yàlla.
Yàlla moo la Yàlla.
Jub par force. Administration bi kenn dootu fi sàcc, waaye max yaa ngi fi.
Des na.
Max yi Max yi te max daa doy waar.
des ci suuf. Ak gina ko bajale.
Réew mi kenn dootu fi sàcc. Bu nu sàccatul, budget bi dina yegg si nit yi. Mohamed, faw mu yegg si sénégalais bi, c'est-à-dire sénégalais bi toog, ñu ne ko budget bi nangam, ne ko loi rectificative nangam, moom mu toog këram di ko gis, di ko dund.
Di ko sentir.
Baye Ousmane, kañ nga gëj a gis sa budget yow?
Kon da ngaa bëgg a wax ni
Mais ñoo vas-y, vas-y.
Da ngaa bëgg a wax ni 3 at yi ñu nar a toog, ñoom la ñu xaatim démb ci pacte bi, ni grève du am ak engagement yu président de la République jël ak gouvernement am, ni mise en œuvre bi la ñu wax yëpp dañ ko jëmmal. Que ni niñ ko waxee nii du doon waxi politique, du doon waxi bëgg lu neex nit, mais niñ ko waxee noonu, noonu lañ ko nar a jëfee.
2012 ba 2018, président Macky Sall dafa signé ay accord diggante ba ca 2014 ak jàngalekat yeeg ñeneen ak ñeneen, respecté wuñ ko. Mu jur lu ne.
Ça c'est vrai.
2025 bii, àdduna yëpp toog dina xool, madame Diadio toog, madame Diop toog, Mohamed toog, Koor toog, madame ma wax waaj wala.
Déedéet.
Baye Ousmane toog ak kii nu mu tuddati?
Fari.
Fari. Yàlla na Yàlla ñëpp ñu def ñu ñëpp ñu fekk tal yow looy laqatu wuyu ma kii li moo ragal looy ah da ngay ñarale.
Yaa ngi jaay suñu xarit bi nag.
Ah.
Ma passé yow waxal sax, yow da nga gëj a wax, waxal.
Ko.
Waaw.
Ma bàyyi noonu.
Accord.
Ñaanal Yàlla mu sotteel ko, amin, neel amin. Maa di sa baay, neel amin. Ñaan la de, neel amin. Yow eh.
Ah.
Nguur ga bees gii.
Waaw.
Li ñuy wax démb, àdduna bi yëpp di leen xool.
Waaw.
Wuy ma, Yàlla na leen Yàlla kàttanal ba ñu respecté ko.
Amiin.
Ndax buñ ko respecté wul.
Assane moo tàgg net.
Xullil, buñ ko respecté wul.
Parce qu'on a vu un PM très conciliant.
Waaye ma ne ñoom respecté ko rek lañu mën def sax faf. Parce que buñ ko respecté wul, man moom dinaa rus.
Ñëppay
Wallahi ñëppay rus.
Ñëppay rus.
Yàlla na leen Yàlla kàttanal ñu réussir ko.
Amiin.
Te nag benn affaire am na, Pape.
Mooy.
Pape, daa am benn kàddu bu ma dégg démb rek, ma toogaat fa ma toogoon ni nii.
Muy ban?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga moo di ban?
Ban?
Wala dégluwu leen ko yéen?
Baat bi wax ne transparence, xam nga lan, vert bi.
Ñuy waxee primature wala.
Vert bi, mais xam nga ban moom vert bi, mais xam ban moo ma téye te boobu Yàlla na sax te moo di baatu dëgg.
Inclusive.
Def nañu benn at, 4 ans ci des.
Waaw.
Bu ñu yeggee ca 4 ans ya, bu sénégalais yi bëggee ñu toogaat.
Ñu kontaanoon.
Alhamdulilah, bu nu bëggul ñu seet leneen. Yow wuy ma fii, acteur politique fii Sénégal daaw nu waxee noonu de. Duñu wax loolu de. Ay bu ngeen bëggul, ñoom dañ naan suñu deuxième mandat fi mu ne ci toogaay bi nii la ñuy natt deuxième ba.
Waaw.
C'est vrai.
In and out, nga nangu nga bañ a nangu, nga gëm nga bañ a gëm, kàddu googu tënk na ku ne. Mais loolu xam lu tax mu laa tënk? Laaj ma lu tax. Yàlla moo la Yàlla. Waaye ne leen Yàlla moo la Yàlla. Da
Yàlla moo la Yàlla.
Yàlla moo la Yàlla. Waaw.
Réew mi Yàlla ñuy dimbali di fi mu ne nii.
Yàlla moo la Yàlla.
Kenn dootu fi sàcc de fi mu ne nii.
Déedéet.
Administration bi, seen signature yooyu, ay jox ma kii kii, c'est fini. Te nag yéen ñëpp nag xam leen ko, ngeen yëg ko ngeen bañ ko yëg, caméra yaa ngi leen di gis.
Ñuy xam li xew.
Wallaay.
Amatul jaay audience.
Ñun xaw na noo dee, amatul.
Jaay audience.
Daay daay ak koy jot sax bay jaay.
Ay.
C'est fini, parce que xam nga lu tax dañoo dund tàmm lu bon, tàmm lu bon, tàmm lu bon, ba mujj gi ñuy confirmé wu ne loolu c'est normal. Jub par force.
Force.
Jubal par force. Jubbanti par force.
Waaye nag am na lenn lu am.
Mooy.
Lanu boroom xam-xam bi doon wax ne sunu maam Xaadimal Moustapha ba waa ji ñëwee Ne ko cheikh bi, damaa bëgg nga ñaanal ma. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko nga ñaanal ma ma jub. Ma jub. Dañuy nettali de. Ñu ne Serigne Touba nekk waaye maam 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 ñaanal ñu réew mi neex xullil. Xaadimal Moustapha nekk demal utal ma ay kàdd. Xam nga garabu kàdd. Xam nga luy dëng du ko dab. Moom day dëng rek. Waaja dem nekk ci journée dajale dajale ba am saako ñëw indi, mu ne ko yebbi. Waaja yebbi, mu ne ko seetal ma bi ci gën a jub. Waaja ne fa di wër di wër di wër di wër, ban moo jub, ban kàdd, ban doomi kàdd moo ci jub, ban moo ci jub, ban tige moo ci jub, amu ko. Mu ne ko nii la Yàlla bindee mbir mi, doomi aadama jubam matut, Yàlla rek a matle, Yàlla rek a jub. Te yee fi ne ku ne am nga bu feeñul. Am na ba feeñ ak ba feeñul.
Ak ba làqu.
Ak ba làqu, ndax borom bi moo nu bind nii. Léegi nag nañu acca góorgóorlu leen nag, jafa ñafe leen ba nga xam ni pourcentage bi dana baax. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Par conséquent, bu lépp mënut a mat itam, nañu fexe ba li ëpp mat. Nuru ka jege ka.
Dañuy bëgg lu baax.
Te ñuy bëgg lu baax. Yéenante lu baax, xool li nga sol ni mu rafete. Xoolal kii, jël lii, jëlal lii yëpp.
Jël ko mu ngi jël.
Xoolal marocain.
Mais jigéen ñee gañe.
Xoolal marocain.
Ngoone fi jaar.
Àjjuma moom jigéen ñee gañe.
Ah.
Ngoone fi jaar.
Yëpp at.
Ci sëy ca Màkka yi.
Yàlla xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga xam, est-ce que xam ngeen ni onde positive day defar dëkk?
Oui.
Waaw, mais ñoom ñu ko am bariwul nag.
Xam nga nag lu tax nag fi mu nekk nii onde boobu nu war kaa sante nu borom ba ay nit taxaw naan nañ jub. Xanaa xamoon ni soo ragalee suñu borom, am même bu dee sax tuuti foi, day tax nga jege jub.
C'est vrai.
Man ka damaa toog benn bërëb di waxtaan ak ay kilifa, ñu ne ma ba xam nga ni yéen seen président de la république bi, man leen rek la ma neexee. Man a kilifa bi, kilifa bu mag, ma ne ko lu mu la neexee? Kilifa diine la. Mu ne ma moom fu kurus seere, kurus fu mu seeree daf kaa jënd. Il parlait du président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne fu kurus seeree, chapelet bi gën a cher, moom da cee ñeme def dépense. Te boobu ma nga ca impôt. Wax ak dégg.
Waaw.
Réew na mu mel, sunu maam Baye Niass, Cheikh al Islam, moo nu ko xamal ne réew na mu mel, kaka jiite la.
Ça c'est vrai.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bu xolam yaatoo rek, dënnam bëri yërmande rek, réew ma dafaa dal naat. Waaye nag dañoo nekk ci réew boo xam ni wax dëgg Yàlla max yi dañoo dooni waa ba jiiba, dañuy ruube di jaxasi këlmbët, toog ba naan réew mi ñu jékki-jékki ñooñu nga xam dañoo yàqante wax réew mi dara doxul.
Ak du dem, gars yi mënuñu doxal.
Dem maara day um si Yàlla na dem. Baat bu ñu war a bàyyi.
Ci ñoom.
Waaw.
Ça bouge économiquement, c'est difficile, c'est dur, on n'a pas d'argent, mais on va y arriver, inchallah.
Ñoo ko bëgg a wax mooy ñeneen ñi nga xam seen feetu démb bi danoo indi cercueil.
Waaw, non, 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 il faut faire la part des choses. Pape Ousmane, képp ku nekk ci bërëb di am teraanga, di liggéey, di fayeku, ñu xëy ne la dakkal nañ ko wala fay ñu la salaire, nga mettit lu ko.
Nu def ak ñoom, waaw.
Du la.